Nag leen teg yoonu jëriñ. Yaa rab, yaa rab, fu waay manta ne ak noo fa manta nekkee te nexal lislaam, nexal ummatu Muhammad, yeneen la dimbale la. Taalibi Yàlla dooleel leen, dimbale leen, taxawu leen.
Alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah. Ñu ngi am mbégte bu baax a baax ñëw seet si woon ñi nga xamante ni ñoom ñëw waaye daayira Sababul Haynu Rahmati bi nga xamante ni seen njiit ba, seen soppe ba, Cheikh Mouhamadul Taha moom moo ko jiite. Tey ji nag ñu ngi nii taxaw ak ki nga xamante ni moom mooy président daayira Sababul Haynu Rahma. Ñu ngi koy ziare si bu baax, di ko ndokkeel, di la ñaanal jàmm bu baax a baax. Tey ji nag ñu seet si woon la, doon xool naka ngeen waajalee gàmmu gi, yéen waa daayira Sababul Haynu Rahma.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, ñu ngi julli si yonent bi, di ñaanal Yàlla sunu kilifa gi Cheikh Mouhamed Amine Jim Ndiaye, Yàlla yokk leeram, taas ñu si barkeem. Di ñaanal sunu kilifa gi nga xamante ni moo fi nekk, Cheikh Abdallah Ndiaye, di ko nuyu au passage, di nuyu sunu jëwriñ Cheikh Mouhamadul Taha moom tamit au passage, di ñaanal kilifa gi Yàlla guddal fanam, yàggal ko fi sunu kanam ak membre sabab bi yëpp. Waaw, lii am nañ ci contentement bu baax, satisfaction totale lañ ci am. Tey waa Aynu Rahmati TV ñëw fi nga xamante ni tey mooy siège Sababul Haynu Rahma, donc seet suñu, donc vraiment satisfaction totale lañ si am. Waa Sabab ñu ngi nii, ay xale dong ñoo si nekk, ça ne composé que des jeunes. Ki si gën a mag ci Sabab amul 25 ans. Donc kon loolu dañ koy sante Yàlla, di si kontaan bu baax a baax a baax, di nuyu yéen waa Aynu Rahmati TV, Cheikh Babou Sall Ndiaye, di nuyu tamit Ahmed Bara, di am contentement bu baax a baax, am nañ ci satisfaction totale, très franchement.
Macha Allah, Cheikh président Babacar Badiane moom moo teew nii. Wax dëgg Yàlla, parce que yow yaay président, président moom mooy yow. Tey nga teewal ko fii ci Aynu Rahmati. Tey mu nekk première édition boo xamante ni suñ soppe bi, seen soppe moo koy defal. Ñu am mu tudd, ñu duppee ko Cheikh Abdoulaye Ndiaye ibnu Cheikh Mouhamadoul Amine Jim Ndiaye. Mu nekk xale ci misaal, mais baatinam mag la. Naka ngeen di waajalee bés bi en tant que mu nekk xale? Te damay faral di dégg ñu ne deretu xale dafa gaaw a tàng.
Waaw, loolu dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Domaine boobu dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax, parce que li tax ñu ciy sante Yàlla mooy Yàlla may nañu foor boo xamante ni tey waa Sababul Haynu Rahmati, Yàlla dëgg la mag nekkul fi, parce que wax naa ko sama biir wax, ki ci gën a mag amul 25 ans, mais Yàlla may nañu foor boo xamante ne tey président bi, il suffit mu ne nii rek, vraiment ñëpp dinañ ko jox nopp. Bu ne fii la, fii la, bu ne du nii, du noonu. Donc kon domaine boobu noonu ñun amul luñ siy tiit. Dëgg la, deretu ndaw dinay gaaw a tàng, mais waa Sabab, macha Allah, Yàlla yaral na leen seen bopp ba nga xamante ni tey lu président wax loolu la, lu mu waxul du loolu. Donc kon domaine boobu ñun amuñ si dara luñ siy tiit. Incha Allah rabbi, xam naa ne quelles que soient les situations, gars yi dinañ ko mun a gérer, incha Allah.
Depuis ngeen nekk ci mbana yi ba léegi, amagu leen ci benn gàllankoor ci misaal lu wàllu ci wàllu ndugg wala ci loo xam ne manquement la ci seen siège bi?
Waaw, am na, mais mun nañ wax ne tamit amul, puisque c'est notre première participation, donc dañuy doog a participer. Donc lu ci bëri duñ ko xamagum. Sabab bi mu juddoo ak léegi yàggut, bi mooy première édition am gàmmu annuel de Kaymor. Donc kon lu ci bëri dañ koy jël tirer ci ay leçons au fur et à mesure. Ku ñëw ren ak incha Allahu rabbi, bu ñu fi Yàlla bàyyee, ku ñëw des années à venir, incha Allah di nga xam ne innovation dina am, dina am changement, puisque bi mooy suñ première année. Yu ci bëri dañ ciy demee ak conscience rek, ak conscience. Donc nous sommes mal placés. Donc bi nga xamante ni tey dañuy topp ci gannaaw fédération bu mag bi nga xamante ni moo ñuy teg ci axe, lu mu wax loolu la, lu mu waxul tamit ñu topp ci gannaawam rek. Donc kon année yi di ñëw, képp ku ñëw rek, incha Allah di nga xam ne Sabab tey pare na gàmmu gi bu baax a baax a baax a baax, waaw.
Macha Allah, ñu ngi taxawtoo ak ki nga xamante ni moom mooy soppe Cheikh Abdoulahi bi, président Ababacar Badiane, moom nga xamante ni lépp moom la. Tey nag seen jëwrin, yaakaar naa ne gisu leen ko. Président, yow en tant que nekk président daayira Sababul Haynu Rahma, tout le temps yaa ngi dem di ñëw, ñan nga fi bàyyi? Ndax yaa ngi dund ak ñoom confiance boobu noonu wala déet?
Waaw, loolu tamit boo déglee wax naa la ko samay biir wax, mooy li ma la wax ci fort bi rek, fort bi nga xamante ni moom laa la doon expliquer. Yàlla may nañu fort boo xamante ni ñun tey suñ force mooy dañoo déggoo. Donc tey fii ñëpp, tout le monde se vale, ñëppay gérer. Boo demee tey am nañ ci élément yoo xamante ni bu fi président nekkul tey, suñu jëwrin mun nañ ne depuis ce matin gisuñu ko. Président amul temps wu toog, mais tey boo xoolee fii dara tardé wul fi, mun nañ ne dara tardé wul fi. Da ngay gis benn affaire de taxawal sax, kenn du si, maanaam kenn xaarul si ndigal quoi. Donc kon loolu tamit ñu ngi koy sante membre Sabab yëpp, di ko sante membre Sabab yëpp. Tey boo xoolee fii nga xam ne tey waa Sabab bëgg Cheikh Abdoulaye Ndiaye, bëgg Serigne Jim rek moo leen fi taaj, parce que ku fi taxaw ku ne rek tey nit bàyyi na yitte, dagg paasam, ñëw dalal la sa kër, nga tay la ko fa tey toog rien que pour Sababul Haynu Rahma. Loolu tamit ñu ngi leen ciy remercier bu baax a baax a baax, élément Sabab yëpp, di leen ñaanal seen mébét, seen kattan, lépp loo xamante ni Séntu nañ ko ci sabab rek, yàlla na leen ko Yàlla jox ba mu kawe seen njort si barke Cheikh Mouhamed Amine Jim Ndiaye.
Macha Allah, président Ababacar Badiane moom lañ doon taxaw di waxtaan ak moom ci gàmmu Kaymor. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi ci am mbégte bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, tey sàkku ci yéen ñaan bu baax a baax. Nii rek lañ koy defee bés bu jot wala gàmmu gu jot, dinañ doxantu ci yenn barab yi den waxtaan ak ñoom. Ñu taxaw doon président, ñu ngi ko am contentement bu baax a baax, di la ñaanal Yàlla bu baax. Aynu Rahmati TV ca kaw ca kanam, di nuyu sama caméraman bopp Abdou Mboub Cissé ci peggam. Ñu ngi am mbégte bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm.